Tina lu ëpp 11 bakkan day daal dinay rot ca Tiwaawoon. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne dëgg-dëgg ca lakk gi nga xam ne daal dinay am ca l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh ca Tiwaawoon, 17 bakkan moo ca mujj rot. Yéen kaay bi dama Amath Soumaré moo ko xam ne expert la ci wàllu management stratégique global, xam leen na ni mbir yi dëgg-dëgg ëpp na 11 bakkan, 17 liir ñoo mujj faatu. Yéen kaay bi des média bi ne ma liir yi daal dinañ leen di boole nag denc ci sëgu bax yeeya, waaye tam am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ci mbir mi. Laas yéen kaay ne ma benn sage femme lañ ca daal di teg loxo ak kenn koo xam ni ab aide infirmière la. L'Observateur ne ma tey laa lay xamal nag lan moo waral ñaar ñoo ñu teg leen loxo, waaye tam ñeneen ñaar Division des investigations criminelles fas leen yéene tegaat loxo ñoom it. Ñaar ñu njëkk ñi moom dañ leen jàpp ndax nee ñu dañoo bàyyi bébé yi ak seen cëggal guy dem seen yoon ci waxtu woo xam ne dañoo tëji buntu waroon faa teew ngir surveiller bébé yi. Yéene kaay bi ne ma boo moytul nit yeneen ñaar ci médecin daañu leen convoqué te daañu leen jàpp. L'Observateur ne ma ay tiktokeur daal dinañ leen di jàpp ak ñoo xam ne influenceur lañ leen duppee, laaj leen daal di leen di bàyyi. Laaj ba nag tënkuwul ci lenn lu dul lan moo waral ñu xam le ni lim nga ëpp na 11 bakkan, waaye tam joxe ay information yoo xam ne àndut ak yoon. Tribune yéene kaay na ma 17 bakkan moo rot, ëpp na 11. Amath Soumaré moo ko wax. Réew mi yéene kaay daal di koy dëggal. Tribune mel ni ku naan man Sénégal dee suñu gaaw a tàqalikoo jafe-jafe de. Xoolal ma rek la am ca Taïba Niassène, nawet gi tàmbaleegul ab taaliba ñàkk na ca bakkanam, bari na ci kër yoo xam ne saa si tembe ñu ngi ci biir ndox bi. Laas yéene kaay daal di may xamal ne nawet gi kay daar daar daal dinay faat ñaari nit ca Casamance, benn xale daal di faat ci bassin ca Missirah, 500 kër saa si tembe daal dinañuy fees dell ki ndox ca Taïba. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne boobu président Macky Sall day ma ngay xamal askanam ne leen pareeguma. Yéene kaay bi ne ma moom Macky Sall xamle na ni dafa bëgg nag ñetteel bi mandat. Abdourahmane Diouf ci Réew mi Quotidien ne Macky Sall day daanaka dafa mel ni kaw la bëggal réew mi. L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne violence gi ni mu mel ci réewum Sénégal ñi ngi yëg ndànk-ndànk ci Sénégal goo xam ne soo moytuwul fitna dina fi juddu. Tribune yéene kaay ne ma booba njiit la nee na moom ñetteel bi mandat bi nii bañ la bëgg. Las yéene kaay jox kàddu professeur Ismaïla Madior Fall mu xam le ne nag président Macky Sall moom mooy xool ndax bëgg na ñetteel bi mandat am déet, su ko ko xelam mayee mën na koo def. Tribune yéene kaay xamal Macky Sall ñaari baat, xamal kon nag dëgg-dëgg yàgg nañoo wax ne buur du mbokk, waaye dafa mel ni yaa ngi koy bëgg dëggal. Xamal président Macky Sall ne ko barki démb boo Njaay Abdoulaye Wade la ko fi dal da nga koo fàtte, jaxaan na ma gi ko sénégalais yi dundaloo ndax troisième mandat da nga koo fàtte. Yaa yay wax nag ca presse nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ndax fii ci réewum Sénégal nag leeral waxub troisième mandat ci càttum réew mi lu war la. Pape Moussa Traoré ci yenn kaay des médias xamal président Macky Sall ne ko même yonent yi ci boppam daal dina ñuy jeexal, waxuma laak nag am njiitum réew. En tout cas Macky moom xamle na ni jeexalagul te pareegul. Tribune yéen kaay ne ma moo taxit Conseil constitutionnel daal ña ngay def la leen neex ci réew mi te kenn sañ ta wax. Yéen kaay des médias bi ne ma ay dogal yoo xam ne jël nañ ko 21 fan ci weeru mai daal di koy xamle nag 24 furo dëgg-dëgg moom la Conseil constitutionnel nekkee ci réew mi. Réew mi ko di jeene Abdourahmane Diouf da jàpp na ni cëggal guy ga Macky Sall ca ne lu njiit njaak ci jëfinuk réew mi ak segg gi président Macky Sall la. Moom Abdourahmane Diouf ci yéenekaay bi ne Macky Sall demul ay élection, sélection la dem, mooy xool nag ñan la bëgg àndal ci élection ak ñu bëgg te àndal, te loolee mën na nërmeel réew mi. Attention, Macky Sall bu foogee nag jamono jii li mu nekkee dañ ko cee bàyyi day mi ngi bëgg taal réew mi. Bés bu Quotidien ne Macky Sall day àdduna ak Jeune Afrique. Macky Sall yi dem na ci Serigne Mountakha, moo taxit bés bi Le Quotidien xamal ma ni coowal troisième mandat day ma ngay jubati, ndax Macky si boppam xamle na ni la muy liggéey ci réew mi soriantoo na ak pare. Ismaïla Madior Fall ne déggu leen ma de, moom Macky Sall dong mooy tànn ndax candidat lay doon am déet. Booba Le Quotidien xamal ma ni Sall ngaari lam tooro day moom Macky Sall ma ngay neexal fonctionnaire yi jamono ji nag ma ngi ci police, yokkal na leen seen salaire ba maar day taal yi ña nga xam ne nag ñooy garde pénitentiaire yi di yuuxu. L'Enquête Quotidien ne ma Macky Sall ana lu mu digoon jàngalekat yi ba nii déggoo amul diggante jàngalekat yi ak nguuru Sénégal. Tey jii nii war nañu daje waat daal di waxtaanaat ci mbir mi, terewul ñoom jàngalekat yi. Tribune yéene kaay ne ma daal dinañuy fas yéene daal soobu ci 7 fan yoo xam ni xëccoo lay doon ak nguuru Sénégal. Mouvement national bu enseignant républicain yi di ko naqarlu. Maïmouna Sissoko Khouma ci Tribune yéene kaay xam le ni dëgg-dëgg naqar gi nga xam ne ñi ngi koy teg xale yi jàng ak seeni waajur warul, ndax nag lan leen digoon gaayaa nga ca am na loo xam ne dañ koo fàttee def, waaye waxtaan wi wu juwee daañu ko ca yokk, jarul gréew yokk salaire bi am na te jàngalekat yi ci boppam xam nañ ni am na. Ñenn ñi nag lan leen yokkal la ñu xeeb, waaye coow li mooy waxtaan a koy saafara. La war jamono ji ci réew mi, Maïmouna Sissoko Khouma ne mooy jàngalekat yi ak nguur gi daal di joxante loxo ngir ñu mën a liggéey Sénégal, ndax coow li mooy xale yi bu nu jàngul ëllëgu Sénégal dana lëndëm lool. Booba leeruk Sëriñ Muntaxa day gaa yaa ngi koy yëgee fu ne. Vox Populi daal di may xamal ne moo tax it Macky yu fay daal dina fay lalal basang président Macky Sall, xamal ko ni ko sëriñ bi moo ko yor, wax ko loo bëgg te lu mu wax loolu la ñuy def. Xamal ko ne nag Macky Sall liggéeyal nga Sëriñ Touba te ñun taalibe yi nag duñu sëkk jëf. Bés bi yéene kaay ne moo tax it Macky yu fay nee na ku ñu faale ñu faale la, te ku ñu faale It ñu fal la. Libération yéen kaay xamal ma ni coowal Sweet Beauté li day jeexagul. Dossier ba daal dina yeewuwaat. Parquet ba xamle na ni Seydina Omar Touré duñu ko woolu ndax dañ koo dàqee ci gendarmerie. Beneen ba mooy doyen des juges déglu na ñett ciy masseuse, waaye ñett yépp dañoo dëggal ay kàddu Ndeye Khady Ndiaye, xamle ni nag ñaawteef yooyee ñuy wax amul woon ca Sweet Beauté. Las yéene kaay ne ma bul daaneel te xamle woon ni Sadio Mané day la mu xamle mooy day bàyyi Liverpool. Yendu leen ak jàmm.
Gaar Pape Mante maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Mbaa lépp jàmm?
Waaw, xam naa di la ziar rek.
Delloo ziar baax waaye.
Maa yoxus.
Waaw, dañ laa yoxatu de. Dama xam la tëree ñoom, mais yow salaamaaleykum rek nga dem. Yow bu ñuy vendredi nga takk jóg dem jam ñaar.
Demoon weekend, dama xamoon nekk ci ay mbir.
Ah waaw, très bien. Waaw, ñun de demoon nañu, wax fa dëgg neex Yàlla.
Waaw, mais yow soo demee rek gëm naa ne demal nga ma.
Non, andi Ñaan gi jot nga si sa wàll.
rédaction bi tamit demal. Alhamdulilah.
Parce que ñaan gi daa maase. Waa régie sax jot nañ seen wàll ci ñaan gi.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, incha
Ñaan gu am solo, nañ wax amin rek. Ñu fas kenn waxtaanee football ligue sénégalaise, Casa Sports mu mel ni kon à une victoire de son deuxième titre de champion.
Waaw, gannaaw nag ndam lu ma am ci kaw nag Ñambur bu Louga niki démb foofu ci Aline Sitoé Diatta, 3 bal ci 1. Kon Casa Sports ñu jàpp ne ñaari nag journée rek moo des ngir nag ñu jeexal championnat bi. Bu ci amee match nul kese moo koy permettre nag mu jël ñaareelu titre champion bu Sénégal. En tout cas lu ci mënti am daal, kii di seen coach di Ansou Diadhiou gis na ni nag Casa Sports day dem ba jeex ci ñaari match yi, te match bu nekk da koy jël match par match. Ñu teewlu ay kàddoom.
Lu jëm ci match bi, ñun dañ ko waxoon depuis bu ñu nekkee ci 20e journée bi. Léegi match bu nekk dañ koy def match coupe, dañuy ñefe pour am point. Fu mu nekkee nii soxlaatuñu waree ndax mën nañ fubal wala mënatuñu fubal. Lu ñu soxla rek mooy match bu nekk ñu ñefee xeex, jël ci point ci war a jël, ñu avancé ndànk-ndànk ba fin championnat bi, ñu xool ñu bu ñu ëppalee point ñu xam ni ñoo nekk ci kanam. Waaw, un point yi, on considère que loolu moo fa nekk, mais tey li des si.
Quatrième journée bi, Génération Foot moom nga xam ne moo nekk si ñaareelu place bi am 40 poñ. Démb nag dafa daan Guédiawaye FC 3 bal ci 0. Loolu sax moo tax mu gën a tardel nag lii di champion bu Casa Sports bi la. Jaraafu Ndakaaru nag, gannaaw ba mu defee match nul 0 but partout ci digganteem ak Dakar Sacré-Cœur, kon ñu mën a jàpp ne sax moom kon génn nag ci boobule titre. Ci lu jëm ci wàllum maintien bi nag, CNEPS Excellence bu Thiès génn na ci zone rouge bi. Moom mi nag dafa daan ñi di waa Mbour Petite Côte 2 bal ci 1. Mbour Petite Côte sax mën nañ jàpp ne kon waxtu wi moom nag wàcc na ca Ligue 2 ba. Yeneen jongante yi, Linguère ak Teungueth FC un but partout la ñu def. AS Pikine moom moo daan US Gorée 3 bal ci 1. Ñu jàpp ne sax kon 24e journée bi tey la ñu koy jeexal foofu ci stade Ibrahima Boye ci diggante AS Douane ak Jàmbaar bu Saly. Loolu nag 17 jotee lay doon. Ca Ligue 2 bi tamit jot nañu nag football seen 24e journée, naam sax ne nag tey la ñu koy ndar kepp ci diggante nag Port autonome bu Ndakaaru ak Wakaam. Loolu 17h la ca Alassane Djigo. Stade Ibrahima Boye mooy dalal Oslo ak ñi di waa Demba Diop. Ca Maniang Soumaré, Walidane mi nga xam ne moo nekk si ñaareelu place bi am 39 points mooy dalal Mbour Petite Côte, troisième, 38 points. Mën na nekk jongante gu am solo si ñaari équipe yooyu léegi ngir nag lu jëm ci wàllum yëg gi. Stade Caroline Faye, Kër Madior ak Sonacos la. Sonacos di fàttali nag waxtu yi kon moo nekk si première place bi. Kon démb jamono bu Fatick moom dafa daanu ci kanamu Duc 1 bal ci 0. Amitié FC daan NGB 2 bal ci 1. Renaissance ak Thiès FC 0 but partout la ñu def. Kon ñu jàpp ne waxtu wi Renaissance ak NGB gën nañu nag jege lii di National 1 bi ci championnat bu Ligue 2 bi.
Ñuy waxtaanee cette fois-ci partenariat bi dox ci diggante Académie Challenge Foot Center ak Stade Brestois.
Waaw, Stade Brestois nag Ligue 1 bu France la nekk. Moom ak lii di Académie Challenge Foot jot nañu nag xaatim ab déggoo 3 at ngir nag xool nu ñuy gën a nag fësale ab seen nekkin lii di Challenge Foot Center. En tout cas président bi di Cheikh Baye gis na ni daal boobule nag déggoo dina nag gën a mën a jëmmal lu jëm ci wàllum boobule club. Ni ki noonu tamit football bu Sénégal. Cheikh Mbaye, ñu teew lay kàddoom ak kii di Soxna Fall.
Moom dañuy indi le directeur sportif, indi un recruteur, indi un team manager. Après tout le matériel didactique ñoom ñoo koy indi tamit. Teg ci am nañ benn participation bu ñuy def ci budget de fonctionnement bi. Et 3 ans yi, xale yi dina am ñu bëri ñuy dem stage foofu déjà, mais waa Brest tamit dañuy ñëw parce que c'est le même modèle. Ils ont commencé il y a une semaine, ils ont détecté 10 jeunes joueurs déjà. Et en France du fekkoon ne foofu la benn jour la ñuy am par trimestre.
Te ñu waxtaanee commune bu Notto Gouye Diama, dafa mel ñoom am na fu ñu bëgg yóbbu sport bi foofee sa gox ba.
Waaw, seen début nag mooy def seen kéem kattan ba taxawal ñaari stade omnisport. Li ko nag waral bokk na ci seen équipe yu bëri, maanaam yi football ci wàllum nawetaan, dañuy am ay jafe-jafe bu ñuy bokk ci phase départementale yi wala nag lu jëm ci wàllum régional yi foofu ca gox ba. Seen terrain dara jagu ci. En tout cas, li ni mel nag moo tax ba commune bi ak seen maire di Mame Samba Gadiaga di sàkku rek ci nguur gi ñu leen gën a jàppale ngir nag yooyu le projet yi ñu bëgg a sumb ca gox ba ñu mën a antu. Kii di Mame Samba Gadiaga la ñuy teewlu ak Pierre Claver Pouy niki noonu.
En termes d'infrastructure, vraiment dafi tumuranke. Il faudra deux stades municipaux au niveau de la commune de Notto Gouye Diama, parce que dëkk la boo xamante ne si position bi mu taxawee. Waaye ñun day comme ñu ngi ñëw, yegg si nañu si jàmm ak salaam ñun, parce que depuis bi ñu nekkee ay ndaw, doon ay xale ba tey, da ngay gis suñu nawetaan day sooxee. Suñu demee sax suñu équipe yi bu ñuy football départemental, da ngay gis dañuy yàgg di dem ay ngaay ak feneen. Donc kon nag ñun li ñu njëkk di taxaw mooy fexe ba am infrastructure de base dans la commune de Notto Gouye Diama pour mu doon loo xam ne dana noppal jeunesse bi, parce que lu ñu soxla la. Waaye nag ñu ngi ci def ay jéego.
Lamar, kon fii la ñu ndar keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante dig daje rek incha Allah 12h ci Zik FM ak Birame Diadhiou Touré, 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop lay doon. Di la jaajëfal.
Jaajëf borom jam siti.